100 at yu tàmbali rek. Mbokk yi, ba tey rek ñu ngi ci kaawu Aziz Dabala nga xamante ni moom denc nañ ko démb, ndeysaan, mu nekk nag affaire bu daw yaram. Waaye daal am na itam lu nga xamante ni moom moo di enquête bi mi ngi wëy di am, enquête bi mi ngi xuus ba tey rek, ay mbir yu bees ñu ngi ciy feeñ. Ndax nag moom Aziz daanaka donte sax jàppaguñ ka nga xamante ni moom moo ko def, waaye daal xam leen ni am na koo xamante ni ñu ngi ci ay tànkam, ndax kooku compte Wave ñaari téléphone yëpp am na lu mu ciy retiré. Loolu daal jot nañ ko ci xibaar. Beneen bi itam moo di compte TikTok bi nga xamante ni moom Aziz moom moo ko moomoon di doon ci publier ay vidéo, dañ ko daal di supprimer. Loolu tamit mu nekk daal deuxième piste bi nga xamante ni am nañ ko. Waaye dafa am koo xamante ni moom daanaka ñu bëree bëri ñu ngi waxtaanee kàddu seede yi nga xamante ni am na ko, ndax nee na moom daanaka bokk na ci ñu mujjee gis Aziz. Nañ déglu li mu wax, ñu ñëwaat.
Ñibbi guddi gi, ma woo ko, dafa feebaroon, war a samp biteel. Ma woo ko, mu ne samp na biteel ba pare. Ma ne ko waa baax na, suba dinañ déggante. Lundi dégguma ko, mardi démb laa koy woo toute la journée di ko message, jotuma ko. Nii laa si toll nii. Message WhatsApp demul, te dimanche ñoo nekk ba 19 heures. Te nee nañ commencé na yàqu. Xanaa kon man dama génn rek ñëw, ñoom ñu defaral ko. Nañ bàyyi lépp ci loxo Yàlla, mais métti nañu de, métti nañ trop, wax dëgg Yàlla. Pikine lañ dëkk, amuñu fenn sens interdit. Aziz amul fi xaar ma Yàlla kenn, jotewul ak kenn. Këram la toog. Xanaa kay def ko lu bon ak koo xam ne dangaa bëgg a jóg fexeel nit ki, loolu lañ fi gis. Mais Aziz amul kenn ku muy jotal. Bu génnee Baye Fall la, bu géewu jiw doo ko gis. Bu génnee ko ñoom ñëpp la amal jàmm, ñëpp lay kaf, ñëpp lay ree. Man de lii laa ko xamante, maak ñooy ànd depuis 2007 ba léegi ñooy ànd. Wallaahi.
Mbokk yi, dégg ngeen kii moom li mu wax moom moo di daal kon moom jàpp na ni dafa génn rek mbir mi daal di am, ndax nee na moom lundi toute la journée woowu ko, mardi bi lay soo ko yëg mbir mi. Kon tey jii, est-ce que kon Aziz ñi doon wax naan samedi la daal di génn àdduna loolee, wala samedi lañ ko daal di faat, loolee mën nañ ko nangu, ndax koo xamante ni nee na moom dimanche ñoo nekkoon, te en plus de cela itam am na ñenn ci ay mbokkam ñu waxoon ne dimanche déggante na ak ñoom. Waaye daal lu ci mënti am, yoon jamono bi mu ngi xuusani ci enquête bi. Am na sax ay tur yu ñu tudd publiquement ne ñooñee kenn génnewu leen ci, mais nag xam nga Sénégal lañ nekk, dëkk yoon lañ nekk, ña nga xamante ni ñoom itam seen maanaam seen xam-xam ci loolu la saytu, nañ leen ko bàyyee, ndax nag mbiru bakkan dafa gaaw te itam dafa garaaw. Serigne Cheikh Tidiane Al Maktoum daan na wax naan bu kenn wax mosuma rey nit, ndax nag rey nit mooy nga wax nit kàddu goo xamante ni ba bu muy sàngoo suuf du ko fàtte. Kon nag nañu bàyyi rek yoon def liggéeyam ba ñu tuumaal kenn. Mbir mi nag metti na loolu, wax dëgg fa Yàlla metti na loolu, ndax foo ko natt rek weesu na ko. Ndax itam sax ba nga xamante ni daal moom denc nañ ko pare, gis nañu ay maanaam témoignage yu bëree bëri yu nga xamante ni gis nañ ko, ay magam di jooy fii, ñii di yuuxu fii, loolu lépp rek ndeysaan nga xam ni kon moom warul woon dem. Waaw, nga xam ni daal loolu kon. Waaye daal lu ci mënti am daal nañu bàyyee yoon def liggéeyam, comme que nag yoon instant bi mi ngi topp piste yi, peut-être daal dinañ génnee ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko def. Ndax itam lu tax ñu écarté teesu xaru moom moo di xam nga nag bu doon moom Aziz dafa maanaam rey ka mu nekkaloon pare xaru, daañoo fekk arme blanche, lu mel ni paaka, lu mel ni rek leen, ndax yenn saa yi ñaari nit buñ jàppantee, kenn ki rey pare keneen ki soog a xaru, loolee dañ fay fekk arme. Ndax fan yële passé waxoon naa leen seen fële ci États-Unis am nañu fa nekkoon, ñett lañu, kenn ku góor ku daal di rey ñaari magam pare daal di xaru, kooku dañoo fekk ci moom arme, kon kooku mën nañ jàpp. Mais Aziz moom kaawam li ki doy waar moo di dañ ko reyee pare, foofu takk na deret, mais porte appartement bi dañ ko tëjee ginnaaw. Xam nga bu doon kanam lañ ko tëjee, waaw, mais ginnaaw lañ ko tëjee, ndax amul caabi, amul dara. Kon loolu daal kon xaw naa itam louche un peu. Beneen mbir bi itam moo di am na ñoo xamante ni fa lañ nekkoon ci appartement ba, nee na ñoom dégg nañu la nga xamante ni moom moo di. Dañuy ñëw ak beneen point. Kii dañ ko daal di jiiñ que moom xam na ku rey Aziz Dabala, waaye itam bokk na ci. Moom nag dañoo daal di lokkati témoignage yooyu, andil leen ko ngir ngeen déglu, ndax moom itam ku ne xam na ni ku jege woon Aziz la. Ñu bëri sax daal di ko ci tudd, kàddu yi la daal di yëkkati, ñu teewlu ko.
Ay wax, mais damay leeral tuuti rek.
Moment bi ku ñu yërëmul mag Nabou Leye bu ñu dolli dara, sonn nañu, mënatuñu. Adamo li muy expliqué loolu war na def 2 mois, parce que ñun duñ jëkk jóg kër Aziz. Mag Nabou Leye tout le temps ñu ngi fa. Boogaa mi muy wax ñoo Maguette Seck, chaque jour ñu ngi kër Aziz parce que ñooy nekk tout le temps, c'est normal. Li muy expliqué noonu jotewul ak dara. Lii yàgg na, war na def 2 mois wala 3 mois.
Mooy vidéo boobu di circuler.
Vidéo boobu dafa feebar, Nabou Leye togg mbaxal seen kër comme niñ koy defee chaque jour rek, ñu dem daje fa lekk, wéttali ko ba benn heure bi ku nekk ñibbi. Donc lu tax ñu bàyyi ba moment bi ñëw ñu génnee vidéo bi am Nabou Leye indi Yirim? Moment bi ku ñu yërëmatul bu ñu tegal leneen, dafa metti li ñu dal nii, ki ñu ñàkk dafa metti ci ñun. Yal na Yàlla leeral lépp.
Kon dégg ngeen moom li mu wax, ndax moom itam daanaka dañ ko maanaam boole woon ca ña nga xamante ni daal jàpp nañ ni que ñoom ñoo mujjee gis kii di Aziz Dabala, ndax moom nee nañu daanaka ñoom ñoo toggoon mbaxal daal di ko koy yóbbul ca jamono boo nga xamante ni daa feebaroon. Dëgg la am du dëgg, lu ci mënti am daal yoon dina ko leeral. Kon nag mbokk yi, lii daal la moo beesagul woon ca kaawu ka nga xamante ni rek moom moo di Aziz Dabala. Yàlla jël na ko ci anam bi di xaar rek itam suñu yoon. Justice Sénégal moom yaakaar naa am na maanaam xarañteef boo xamante ni ak suñu police ak gendarmerie, rawatina nag ñu ko jox muy dégg ñooñu moom nañu bu ñu tëddee nañ nelaw, lépp lu nga xamante ni daal am nañ ko ci dinañ ko ci taabal bi. Te nag dañuy bañ det nag yuuxu maanaam jug fuñ ko fogeewul. Ñu bari ñu ngi wax te kenn xamul kan la. Kon daal loo xamul daal dañ ciy maandu ba ëllëg ci biir doo ci rus, ndax bëri na ñu ngi wax di indexé ay nit, waaye daal li Yàlla xam doy na. Day naan un crime n'est jamais parfait, loolu moom nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Crime moom du parfait mukk. Amaana peut-être ki rey moom sax dékk nañ ko ay micro mu wax daal, mais loolu lépp nag ñiy def ñi yor enquête bi ñoom ñoo koy feeñal incha Allah. Mbokk yi, suñ deuxième cas dañuy dem ca Wakhinane Nimzatt. Waa ji daal benn waay moom ab ouvrier la, dafa jóge dëkk ak dëkk ñëw foofu di liggéey si, xaritoo fa ak benn xale bu jigéen. Moom daal moo xale bu jigéen bi matin, midi, soir ñoom ñaar ñoo doon nekk di ànd. Waaw, moom nag peut-être xale bu jigéen bi daf koo miinoon ba ñoom ñaar sax seen certainement dafa am lu nga xamante ni peut-être ñoom ñaar sekk nañ ko, waral mu am yenn attitude di jëmee ko ci moom. Amaana sax peut-être ñoom ñaar am na lu ñu jot a sekk peut-être moo tax waa ji daal amul lu deful lu dul xale bu jigéen bi ne ko. Waa ji daal moom deful lu dul wax xale bu jigéen ne ko: "Seeti ma sama kër, dama laa soxla, dama bëgg am luñ sekk." Xale bu jigéen gi bañ, waa ji di ko rëbb. Moom daal muy rëbb xale bu jigéen bi, di ko rëbb, di ko rëbb, di ko rëbb, di ko rëbb ba jot ko. Waa ji daal jël marto daf ko dóora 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 dóor ba nga xamante ni xale bu jigéen daal mooroo yàpp buñ dagate, tellement yaram bi dafa nooy nepp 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 ay marto. Loolu nag nekk mbir mu nga xamante ni foofee ne ca diwaanu Wakhinane Nimzatt lay xewee. Loolu sax moo waral moom xale bu jigéen bi daal di dem hôpital, urgence la mujjee. Waa hôpital tamit bindal ko certificat médical bu ITT boo xamante ni daal ay fan yu bëree bëri da koy toog du ko liggéey. Loolu nag lañ doon àtte ca tribunal bu Ndakaaru. Mais problème bi moom mooy moom waa ji bi ñu ko laajee dafa ni kii kat yenn saa yi daf ma daan jaay boppam, ndax danaan ñëw ma sikk ak moom, su paree ma jox ko, waaye bile yoon dafa lekk sama xaalis ba pare ne du tëdd ak man. Man tamit aw moon choix, loolu rek laa mënoon def. Ñoom ñaar daal daanaka ci loolu la ñu mujjee ba ni maanaam yoon àttee mbir mi. Waaw, yoon daal daal di ne àtte mbir mi, waaye rek daal di joxe délibéré le 26 incha Allah. Beneen mbir itam bu xew foofee mu di benn waay, waa ji sax moo ki koy jàppale, ndax waa ji moom dafa ñëw ne ab sëriñ la, moom daal mën na multiplier xaalis. Par exemple boo ko joxee 4 millions mu defal la ko 20 millions. Xam nga ndeysaan Ndakaaru Njaay moom dëkk bu yomb naxee ay nit la. Moom waa ji am benn waa ji ñame Yàlla bu mel ni Aboubacar Andi, xam naa kooku la lëkkalool ne ko danga may andi ay client, après nga ci am sa pourcentage. Waa ji njëkk a dajeek benn femme, femme bi jox ko 100 000, mu defal ko 400 000. Xam nga yenn saa moom, surtout boo nekkee jigéen moom yor ay natt ak yooyu, da nga yaakaar ni ko kon loolu yomb na. Te nag réew mi léegi toog muy dox dafay jeex nag. Toog muy dox dem ci sëriñ det mu multiplier la xaalis, loolu yomb na de gars yi. Toog muy dox dafay jeex. Moom nag femme bi ñu dénk ko am natt bu nga xamante ni daal ci loolee la doon, maanaam loolu moom moo ko yoroon en charge. Femme bi daal di maanaam ne waa ji kat: est-ce que su ma la joxee 4 millions, ñaata nga moo ko defaral? Waa ji ne ko soo ma joxee 4 millions, dinaa la ko defaral 20 millions. Femme bi xam naa nag daal di créé ci saa si rek nattu 4 millions. Xam nga jigéen ñi moom dañoo bëgg xaalis. Mu créé nattu 4 millions. Moom femme bi mu créé natt 4 millions, ndeysaan, daal di jox sëriñ bi xaalis bi. Sëriñ bi ne mëntal ne mes dem. Femme bi jour bi ko sëriñ bi joxoon rendez-vous, mu ñëw gisul sëñ bi. Mais nag dañuy naan gannaaw bukki mbaar. Moom nag xam na ni wër na sëriñ bi gisu ko, mais nag gis na ka nga xamante ni kooku boole woon ak sëriñ bi, maanaam courtier bi, kooku la tee police ñëw. Waa gi tamit xam naa ni moom itam xam na fu sëriñ bi nekk. Xam naa sëriñ bi moom daa am fu mu làqatu woon de ñu ko fay tegal ataaya ak yooyu. Waa gi tamit daal di fexe daal ba wax police fan la sëriñ bi daal di nekk. Moom sëriñ bi, ginnaaw bi ñu ko teewee, mettre ko en garde à vue, daal di koy enquêter, laaj ko, laaj ko, laaj ko, laaj ko, laaj ko, laaj ko ba mbir mi àgg ca loxo yoon. Ñoom nag bi ñu taxawee ca kanam yoon, ndeysaan, donte moom sëriñ bi dafa nii affaire bi, moom daal li mu wax rek moo di dama ko doon ñaanal mu weexal ma 4 millions. Moom daal tëdd na ci suuf ne kat mësta wax waxu daf koy multiplier, waaye neen daal kii sama client la, leen laa sekkoon ak moom mooy dama ko doon ñaanal mu fay ma. Ki nag fël la di insister, ñu wax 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 wax, mu ne xanaa diggoo leen li ma leen wax, kii dama ko doon ñaanal. Procureur nag daal di jël kàddu, yëkkati ay kàddu, fexe daal ba à travers ay questions, xam naa nag daal di suruxal waa ji, ñoo xam ne kon waa ji moom dealer la. Léegi nag à la fin attekat bi nag daal di reconnaître ni que daal ñoom duñ leen toppee, ñoom ñoo ko daal di def. Moo waral sax ndeysaan à la fin daal moom waa gi yoon daal dina koy daan 6 weeru kaso mokka mu àndaloon complice am. Waaye nag yemuñu foofu, 4 millions ya nga xamante ni dañ koo lekkoon dañ koy fay. Waaw, loolu tamit dañ koy fay. Moom nag li gars yi naan génnoo triandé woo, moom triandé bi mu bëggoon mujjeewul am, te en plus tamit dañ koo fay lool la nga xamante ni daal moom moo di 4 millions yooyu. Loolu itam daal di xew. Mais xam nga fan laa ko tëjee gars yi? Man pour man Thiès film moo fi am, film. Man xaw ma dafa am ñu fi ñëwoon di fi tourner film, xaw ma dafa am ay gars yoo xamante ni ñaar lañ, ñoom seen camion lañ yoroon. Camion bi dañ ciy duy ay nag yu bëree bëri, nag yu fees dell. Ñoom nag Thiès lañ awoon. Waaye démb mbir la fa xew démb laay wax démb comme film, ku ko fekkee woon bu na koo xam. Ñoom dañoo yoroon ay nag, daal di aw deux voies ngenti ca Thiès kaay, daal di fay gaare suba teel di xool fu jaay ndékki. Ndeke ñoom peut-être dañu ne signalé ba police daal dégg information boobu. Ñoom daal naka la ñu gaaree bëgg a wàcc pour jënd ndékki rek, seen police di ñëw. Ka njëkk gis oto police moom wàcc oto bi, dafa cëppeelu rek dugg ci koñ bi, dugg biir ngent, kenn gisaatu ko. Keneen ki tamit daal di génnee jaasi. Xam nga yenn saay moom dañuy naan li fi sa ngay def. Waa ji génnee jaasi bëgg a xeex ak ñoom. Waaw, ne déet, moom daal faa mu xeex ak gars yi, ndax nag instant bi loolu moo fi sës. Finalement police tamit daal di tirer ay bal en l'air. Mbir yi mel ni film, ñëpp taxaw di seetaan. Gars yi ak police, maanaam police ak gars yi, police ak gars yi, ba ni ñu ko jàppee daal di koy téemalati ko. Camion boobu nag ay nag la amoon. Man damaa yaakaar ni est-ce que jaaruñ Tuubaa rek am ay nag yuñ sàcc. Ah, loolu nag dama ko laaj Mbay Sumaare ba xam seen nagu dal ba sàcc ñu koom déet. Waaye daal gars yi daal ñoom seen camion nag lañ yoroon, bëggoon koo génnee Thiès rawale ko. Waaye nag finalement daal ñoom daan nañ leen teg loxo. Mais mbir mi daal comme film laa leen wax, comme film. Kon mbokk yi daal mu ngoog tey xam naa ni.